Moustapha, maa ngi lay ziar, na nga def?
Waa Alaaji As.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ok, yitte yi?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ah, sa waay ji tey demoon na fële, Ayib Daffé demoon na DGE de, mais ba léegi nii. Ah, sa téléphone mu ngi sonné de.
Graaw naa naa rappelé waat.
Waaw, Yow daa mel ni Ousmane Sonko sax ngay wuyoo quoi.
C'est que ndeysaan waa ji discours yëpp, discours am yëpp am solo, waaye bii nii moom man daf maa touché quoi.
Ndeysaan.
Waaw, bii daf maa touché, moo tax ma def ko sonnerie.
Léegi noo gisee Ayib Daffé nag, gannaaw bi juge Ousmane Racine Thione dogalee confirmé juge Sabassy, mu dem fa di jëliwaat ay fiche am, mu dem ñu ne ko doo dugg DGE?
Waaw, xam nga, c'est que man dafa am benn affaire bu ma ci xaw a bett. Du waa DG ñoom bett de, mais population sénégalaise bi naan non, genre xam nga ñii li ñu def nii xaw moon ne sañ nañ ko affaire yooyu, man ñooñ ñoo ma bett. C'est-à-dire man ku taxaw tey jii nii di am lenn benn ñaawteef bu la bett, bu boo xam ne dafa am bu Macky Sall def mu bett la. Man yow yaa may jaaxal, parce que man Macky Sall xam naa ne maanaam jommul dara. C'est tout. Donc nit ñi waruñu am lu leen bett. Gis nga suba tamit bu fa demaatee, bu ñu andiwaatoon beneen juge, Yàlla bu wàccee woon aaya ne Ousmane Sonko dañ koy jox parrainage am, Ayib Daffé bu demee du dugg. C'est que Macky Sall moo pare pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Gars yi foog ñu xam loolu. Te fii ak ñi ngi koy jàpp ci rythme bi, coow lay bëri rek, mais Ousmane Sonko man gëmuma ne ku takk ci moom sax dina nekk candidat. As yow xalaat nga une seconde rek Macky Sall organiser ay élections yu jaar yoon, bàyyi Ousmane Sonko bokk, gagné ko? Xalaat nga ko une seconde?
Léegi lu waral loolu?
Parce que xam na bu Ousmane Sonko falo muy moom di France di yenn homme d'affaires yi nga xamante ne daaw ñu woon fay impôt, maanaam dëkk bi dina tegu ci yoon. Donc ñoom seeni robinet la Ousmane Sonko ndara tëj, mais da koy jaral lu ne. C'est que Sénégalais yi foog ñu comprendre que ne Macky Sall du may Ousmane Sonko tarafatal ay nii. Te Ousmane Sonko yàgg na leen wax ne leen man sama candidature, maanaam ma bokk ci ay élections, ci population sénégalaise bi la dépendre. Donc moom il a compris très tôt que du si ay affaire de maanaam justice, ay affaire jaarale yoon, xam nga yooyu mooy tax muy bokk. Non, non, bu population bëggee Ousmane Sonko bokk, dina bokk. Su fekkente ne population dafa continuer nii nii di def nii di seetaan nii, coow lay bëri, Ousmane Sonko du bokk. Te bu la si dara bett as bu nu demee élection yoo xam ne Ousmane Sonko bokkul ba pare, au premier tour ñu ne la Amadou Ba moo gagné, seen 59% yooyu noonu muy wax, je te jure, jël ko au sérieux. Amadou Ba xam ne xam ñëpp xam ne mënul gagné, mais jëlal loolu ñu wax au sérieux. Seen 3 millions de parrains yooyu noonu ñu wax, je te jure, c'est pas anodin. Jël ko au sérieux, parce que loolu la ñuy bëgg jël pour justifier seen kii bi. Xam nga ñoom mënuñu am 3 millions de parrains. Déjà ñoom tas nañ que ca ëppoon doole. Man APR pour man Mimi Touré la woon. Mimi tas na, ñeneen ak ñeneen tas nañ, ñoom Aly Ngouille ñoom ñëpp dem nañ. Donc ñoom xam mënuñu am loolu. Mais je te jure, jël ko au sérieux, ndax dem leen fi élection 2019, du Boun Dionne moo fi ne woon cinq candidats mooy am. Xam nga boobu conseil constitutionnel waxagul sax mu ne cinq candidats. Cinq candidats moo am. Ñu ne nii Boun Dionne, gars yi di nekk en campagne, mu ne leen Macky Sall day gagné 58%. Demaguñ sax dem voter le dimanche, mu moom mu joxe ay résultats. Te bu ñu ñëwee noonu la demee. Li ma metti mooy actuellement Macky Sall dafa choisiral gars yi seen combat. Instant yi waa Pastef ak opposition beeg ñu si bëri, ñoom nu ñu bokkee rek la ñuy xool. Ay Ousmane Sonko ni mu bokkee lay xool instant bi, Khalifa Sall ni mu bokkee lay xool, keneen ak keneen ni mu bokkee lay xool. Xam nga pendant ce temps là mu choisir leen combat boobu noonu, bàyyi leen si benn terrain, ñoom ñuy dijjanti ñoom ni ñuy bokkee. Macky Sall moom mi ngi si élection yi, moom mi ngi xool naka lay lijjantee élection yi ba kii gagné premier tour. Parce que moment bii ñu nekk as waroon na fekk ñu nekk si ay naka la ñuy organiser élection yi, dañ ko war a def bulletin unique. Te bulletin unique, xam nga loolu moom pour nga sàcc day metti. Dina tax sax ñu économiser xaalis parce que duñ fi nekk di imprimer ay papiers yu bëri. Donc bulletin unique, heure bi doon na fekk ñuy xool naka la ñuy def ba am benn personne neutre boo xamante ni moom mooy organiser élection yi. C'est comprendre? Mais malheureusement ñu ngi si ay dinaa bokk, duma bokk, kii dem na DGE ñu bloqué ko. Xam nga Ñee seen caravane bloqué nañ ko. Affaire yooyu doon daal, si yooyu la leen Macky Sall yóbbu, moom di lijjanti ay élection am. Moo tax man dara du ma bett. Amadou Ba gagné premier tour sax du ma bett.
Waaw, léegi nan lañ fas yéene def kon?
Non, xam nga, boo nekkee face à un malin, xam nga, dem maa la koy maa la naan être intelligent ak être malin, c'est pas la même chose. Xam nga, Abdou Diouf mun nañ il était intelligent parce que fexe na ba dëkk bi dem nañ élection, gagné nañ ko, joxe na lenge yi si jàmm ak salaam. Abdoulaye Wade, il a voulu faire le malin, mais ba mu xamee ne dëkk bi dafa nar a tàkk, moom mu utiliser intelligence am. Xam nga, kii moom il fait le malin parce que être intelligent mooy yow bu nga bëgg def benn affaire, nga ne ah, lii kat su ma ko defee dina yàqal kii, dina gàllankoor kii, dina déstabiliser dëkk bi, xam nga, donc mieux vaut ma bañ ko def. Loolu mooy intelligent. Mais être malin moom mooy li ma bëgg par A ou par B, na ab asamaan seeg suuf si laalante, sama yoon nekk si, dama koy def. Mooy maanaam jaay muus. Macky Sall nag si loolu la nekk. Nit boo xamante ne nag day jaay muus, celui qui fait le malin, il faut faire face avec lui. Ousmane Sonko yàgg na ko wax, waa ji xamul négociation, xamul loi, xamul droit, xamul négociation, rapport de force la xam. Population bi na leen leer ne ak Amadou Ba bii ñëw ba fii signé ay accord, je te jure, gis nga, bu ñu taxawul lu ñu war a taxawee si fulla ak fayda ak détermination, 2024 Amadou Ba moo nar a nekk suñu président. Gars yi def couvre-feu, wàccee homme de tenue si mbedd bi, mu jeex. Loolu laa amoon li ma si wax.
Waaw, looy wax ci Barthélémy Dias nag moom, kaayam bi?
Waaw, bon, Barth, man politiquement mënu ma ne d'accord naa trop si ni muy doxalee. Mais gis nga, dans la vie, nit bu dëgg jotee waxal dëgg rek. Parce que parfois damay gis yenn nit ñi si par rapport ak problème mu Barth bi, ñu naan ay Yàlla, waaw, Yàlla nañ nangu sa mairie, Yàlla nañ ko kii. Non, yow restel cohérent si li nga wax, te boo bëggee rester cohérent foog ngay wax dëgg. Barthélémy Dias, ñun ñëpp xam nañ ne dossier bi dossier politique la. Te Barthélémy Dias moo am raison sur toute la ligne. Ñëpp xam nañ ne dañ ko tooñ. Parce que dañ ko fekk mairie wam de un, de deux. Gars yi bañ defee experts yi xool nañ ba xam ne bal bi rey waa ji jugewul si arme bi Barthélémy Dias yor. Barthélémy Dias, arme bi mu yor, bal boobu du ci dem. Buñ ko gis nga, Macky Sall ñëw na fi fekk ko ba seen kër foofu, setal ko fa. Tey jii Aïssata Tall Sall mii dem fari ji fële, yàgg na fi wax di setal Barthélémy Dias.
Moo nekkoon avocat yam sax.
Moo nekkoon avocat am. Donc ñoom bu fekkente ne nag seen waxu démb ak seen waxu tey dafa ndara waroo, loolu ñoom la. Mais nit bu am ay valeur, xam dëgg, même boo àndul ak Barthélémy Dias, taxawal nga ne kat Barthélémy Dias mii dañ kaa tooñ, dañ kaa bëgg jaay doole. Waaw, loolu laa si xam. Après nag Barth moom parfois si ay propos am keroog, je trouve que bi muy def conférence de presse am na loo xamante ne bon mënoon na ko bañ a waxee, parce que yow Khalifa mi ngi yaakaar si yow pour nga parrainer ko. Mais boo taxawee ne man seen kiiwu député nañ ko jël garaawul, waaye mairie de Dakar bii moom kenn du ko fi jëlee, xam nga, day mel ni comme si que yow, waaw, parrainage Khalifa, tu t'en fous un peu. Donc na xeex Barthélémy Dias, na xeex pour mandat député, na xeex tamit ne day garder tam mairie Dakar am. Xam nga, loolu moo gën a cohérent que mu naan bee sama yoon nekku seek nañ ko jël. Xam nga, loolu day gàllankoor Khalifa daal. Kon loolu daal laa am lu ma ko ci wax. Mais sinon daal Barth moo nekk dëgg, moo nekk si dëgg. Gars yi nañ bàyyi jàmbur.
Waaw, jaajëf kon.
Ok, jaajëf.